Moom la Yàlla jël këpp ko seen kaw. Ci jamono bii ñu nekk nag, ñu ci bari ñu ci yëkkati kàddu di wax, mais kenn ku ci nekk da ngay wax nii rek ak di coow. Waaye man damay wax toujours ne ñu ci bari ngi génn di wax réew mi, ñoom amatuñ fi kàddu, daanaka mën nañ noppi. Ñu ci baree bari bëgguma seen tudd seen tur, waaye amatuñu kàddu ci réew mi ndax réew mi ñoo pare ci ñoom. Nouvelle génération bu bees ak politique bu bees moo ñëw ci réew mi. Révolution bi nga xam ne tey moom moo fi jëlee régime bi fi nekkoon, yaa ngi wax seen majorité, mais amuñu majorité dara, parce que Assemblée nationale bii ñu génn, ku ne xam ne ci njuuj njaaj lañ def ci législative yi, waaye walloog yeew yi bi ñu boolee seeni doole, xam nañ ne dañ leen duma duma yu métti. Ba tax na lu musul am ci histoire politique gu Sénégal. Ba tax na bi ñu génnee ci législative yeeg léegi, ñoom ñoo def seeni njuuj njaaj ba wane ne am nañ majorité, waaye gañewuñu ko. Fa la ñu perte réew mi, fa la ñu war a xamee ne réew mi wan nañu ginnaaw, du mooyu nañ leen. Ci déclaration premier ministre bi tey, sénégalais yi boo laaj, mën naa laa wax ne 90% yi wala 95% yi, boo leen laajoon danañ laa ñun soxlawuñu Ousmane di jàkkaarloog ñii. Ndax dafa bokk ci li réew mi di xeex pour ñoom ñu jóge fi. Ba tey fi mu ne nii, sénégalais boo laajoon tey ñu ne la loi yi maye woon na tey ñu tas ko, ñu ne bu mu fanaan. Loo xam ne tey ay fan moo leen fi dese. Ñu wax leen sigil leen digaale. Ñoom li wér te wóor mooy war nañoo préparer te xam ne réew mi bañ leen waccoo du tey. Parce que lu sonal réew mi ak lu yàq réew mi ak lu ñu indil ay problème lépp bokk na ci législatif bii nga xam ne moo mujj dem ci assemblée bi. Parce que yi fi jiitu woon sax doon nañ xaw a bang bangal ak korkoral tuuti, mais ñii ñoom dañoo ñëw yées. Dara yow doo ko sàkku wala keneen di ko sàkku, ñu ñëw ñu ne la gongo doo jël say dossier sànni ca biir tiroir yi la. Yaakaaroon ne nag duñ fi mas a jógee. Léegi nag juriste yi wax nañu réew mi 2021 ak léegi, ban juriste wala kan moo taxaw jàkkaarloo Macky Sall wala ci régime bi fi jógee ne leen respecté leen loi yi? Réew mi ak wàllu démocratie dañ ko jëloon sànni ci àll ba. Loi yi ngay wax ni dañ ko jëloon salfaañi ci àll ba. Muy la ko tàmbalee ci président bi fi nekkoon ba ci Assemblée nationale bi, nu mu leen neex lañ doon doxalee. Xanaa léegi la tey ñu naan waaw ndax loi wax na ko, loi waxuñ ko fii. Réew mi comme ñee ñàkk nañ ko fii. Li Diomaye ak Sonko bëgg moom la ñuy def ndax askan wi loolu lañ soxla. Ñoom nee naa la ak gën nañ ci salfaañe ba nga xam ne lii nekkatul salfaañe, mais lii noteel la.
Parce que règlement intérieur bi, Mamadou Lamine Diallo yàgg na ko jooytu ci assemblée, mais amul benn suite aussi.
Bu wér, assemblée nit ñi dañoo joytu ba mujj ñu abandonné leen. Réew mi ci boppam boo masaan wax dañ naan laa ñun assemblée générale bi waxuñu ak ñoom. Ndax amul lenn luñ ñuy indil dara. Dañoo mujj rek toog liñ naan jàpp ci Yàlla ne Yàlla dina ñëw, Yàlla nag ñëw na. Tey na fi ni ñoo fa nekk di coow, ma ne lii nu ko neex la ko Sonko di defee. Gis nga moo tax naan ay ñu xool juriste yeeg ñu xool loi yi, mais xanaa tey la. Mais 2 mois, 3 mois ci ginnaaw wala 6 mois ci ginnaaw liñ doon def loolu mën nga loo ko mën a méngale. Ànd naag loi wala ànd naag droit, mais nañu waxante dëgg, ñàkk bokk Ousmane Sonko ci élection yi. Loolu salfaañee sarti réew mi mënu ko passé. Amut lenn lu woon tere Ousmane Sonko bokk ci élection yi. La ko tàmbalee ca kaw ba ci suuf, moo tax mu wax ko ci ndajeem bu mujj bi ci grand fële Grand Théâtre. Lépp la ñu salfaañee ba toll fi ñu toll ba Yàlla jëlee leen fa, ñu naan waa respecté leen loi yi. Ban loi? Dañ koy doxalee ni mu leen neexee ak ni ko réew mi bëggee. Ba ñu joyante ba jekk ñu doog a jël réew mi ne teg ko ci yoon. Mais ci jamono ji lu ñu war a def dañ koy def. Mais nag du ñàkk yëf yi ba pare naan ñoo waa respecté leen lii te yéen mosu leen ko respecté. Loolu man ma ànduma ci te sénégalais yi leen fal ànduñu ci.
Voilà, ci loolu sax mu mel ni yaa ngi wax ne assemblée bi dañ ko war a dissoudre, ñoom ñu dem, mais ñoom tey jii ñu taxaw ci seen conférence de presse, muy waa Benno Bokk Yaakaar, ne sax dinañu déposer benn proposition de loi, dinañ ko def ba nga xamante ne ni président du mun a dissoudre Assemblée nationale.
Soxna Faty, del wax Bennoo tas yaakaaru sénégalais yi, ndax tas gu ñu tas yaakaaru réew mi moo waral tey ñu jóge fi. Nde musuñoo def lu li nga xam ne moom la tur wu seenu tur wuyoo. Ndax Bennoo Bokk Yaakaar dañuy nekk nit ñu baax, nekk nit ñu am yërmande, nekk nit ñu mën liggéey, bëgg seen réew, di jaamu soxlay seen askan, nekk ci seen ginnaaw. Waaye la tur woo woote ak ñoom la ñu wuyoo du benn. Moo tax daanaka tur yi mën nga ko tuddee wu ne. Loolu nag la woon woon ni na mooy bu ma doon wax naan laa seen àdduna tukki na, bu ma ko doon misaal ci diine dama naan ñoom seen àdduna tukki na, Yàlla day indi beneen xarnu. Xarnu Senghor daf fi nekkoon jeex, Abdou Diouf jeexal ko, Abdoulaye Wade jeexal ko, Macky Sall ñëw nag mooy raw moom. Bii day nekk bi nga xam ne dañ koy fàtte Ba pare wëlbatiku ñaawteef yi ñu fi defoon, ñu koy fàttaliku ci jamono ju nekk, ba suñuy sët ak suñuy sëtaat toog di ko fàttali, ndax ñoom ñoo def ñaawteef woo xam ne nit defu ko ci Afrique. Af waxuma la Sénégal, mais ci Afrique gi ñu nekk. Léegi nag ñoom ñu dajaloo, lu ñu wax amul solo, amuñu majorité. Réew mi wan nañ leen ginnaaw, wan nañ leen ko ci élection yi. Bu ñu demee ci élection législative yi, waxaale wuñ ko. Lenn lu ñu mun a def ba tax président de la République Bassirou Diomaye Faye taxaw war a tas Assemblée nationale ci ndigalu Sénégalais yi nga xam ne ñoo ko bëggal seen bopp, pour ñu abale ñu indi fi beneen Assemblée nationale bu bees boo xam ne day jëriñ réew mi. Ñii tuuti nañ ci, bu fekkonte ne mën nañ ci dara. Élection présidentielle bi ñu am dara. Nañ leen dumaa duma yu méttee foofu, nañ leen di dumaa fii ba pare nag ne leen kaay leen, seen dossier yaa ngi tegee, ñu réglé ko. Parce que nee naa la li ñu nekk nii, ñun dañoo bëgg a tardeel, waaye li tegee ci taabalu Ousmane Diagne ak procureur de la République, loolu daa doy sëkk débat ak point de presse ci ñoom. Ci loolu la ñu war a wax, mooy càccuk alalu dëkk bi ak war a dem leeral ko ci kanam yoon. Waaye ay na ko def ak du ko def ak fii la koy def ak dañoo ragal. Yéen ku yanu Macky Sall ba ca kanam ruur ci suuf si di nga ragal ñii. Li Ousmane Sonko daj mars 2021 ak léegi, loolu jàmbaar dëgg moo ko man. Loolu ku Yàlla dimbaliwul munoo koo dékku. Mu wóor la ne amul benn natt bu ñu ko tegot ba àgg ci. Xoolatuñu ay loi, xoolatuñu démocratie. Li ñu xool rek mooy faat sa bakkan. Àgg nañ ci fu nga xam ne fu ñu mën a jëlee bakkan Ousmane Sonko dañ koy def, ak képp koo xam ne da ngaa ànd ak moom. Natt gu ne ñu teg ko ba Yàlla dogal loolu jeexal ko. Xam ngeen ne ay kii nekk fii di wax nii, loolu ñu naan gars yi nga xam ne dañuy ŋaax te duñu màtte wala dañuy boow te duñu màtte. Bàyyi leen ba ñu dem ci kanam, loolu mi ngi suñu kanam.
Nga jàpp ne dañoo raté seen sortie, ndax am na ci leneen lu ñu war a mun a wax?
Lu rëy ah, soxna si. Nañu jël ci littoral bi rek. Nañu jël ci Mbour 4 ak Thiès, ni ñu sàcce woon suufu réew mi. Ba da ngay toog ñu ne waa lii nan la ko ay doomu adama mën a def, wala est-ce que ñii bi ñuy def lii ñi ngi ànd ak seen sago? Loolu rek, soxna si, bu ñu ci doon débat du jeex. Ba am na mbokk ma koy wax sànq ne leen ñoom de am na ci ñoo xam ne li ñu am ci suuf loo xam ne feeñagul ci ay nit ci Thiès gi ak Mbour. Bis bu génnee ngeen dar seen gémmiñ. Waaye du ñu bett nga dem ci corniche bi. Nga dem ci bépp ministère boo jël, nga dem ci direction ba mu nekkoon, la ko tàmbale ca daas ba ba ci suuf. Ñu wan la ne nii nii lañ doon sax saxee alalu réew mi. Nga mën a toog mën a jël deux ba trois ba quatre ba cinq salaires yoo xam ne ni benn nit moo koy fayeeku. Scandale yooyu mooy li réew mi war a waxtaanee. Waaye Yàlla daa dogal, mooy li may wax buy tuuti ne ko réew mi, presse bi fi nekk depuis mars 2021 ba léegi dañuy nëbbu Sénégalais yi information yi. Gàcce nga la ama 313 digital ak ñu mel ni ñoom. Ñoo nekk ci luñ xam wax ko. Mais débat yi ñuy waxtaanee nii, am na télé yi nga xam ne tey boo leen woowoon sax bokk ko waxtaanee dañuy lànk wala duñ la invité. Wala mu wóor la ne boo fa ñëwee Ousmane nga fay waxtaanee ak Jomaay, dañuy lànk ba tëdd ci naaj bi. Ne la doo ko fi waxtaanee. Léegi nag lu information bi ñu nëbboon réew mi ak càcc googu ak njuuj njaaj googu ñu nekk woon ba Yàlla xëy jeexal ka. Ci ginnaaw bi nga xam ne télé yu ndaw yi ñoo ànd ak régime bi di ko xeex ba ndam li am, moo tax ma ne réew mi amatul télé bu ndaw ak télé bu mag. Presse en ligne, internet bi ak réseaux sociaux bi, ñoom ñoo fi teg régime bi. Looloo tax ma ne la ñi nga xam ne tey ñoom lañ doon juñ télé yu mag yi, nañu xam ne ñoom itam seen àdduna tukki na. Su ma bëggee wax seen àdduna tukki na, mooy la leen Yàlla jagleeloon ci àdduna jeex na. Mënatuñoo dox ci bopp Sénégalais yi, parce que yow mën ngaa toog ay fan doo seetaan télé, doo déglu rajo. Tey ku nekk da nga am télé, muy télé ci poche, ku nekk sa téléphone mooy sa télé, ak yeneen ak yeneen ya ca topp. Ci lañ sukkandikoo ci jihaad jooju. Moom laa wax toujours ne la élection bi ñu génn du élection, jihaad la. Jihaad la joo xam ne ni bii ku ci faatoo àjjana nga jëm. Ndax da nga doon xeex ngir bëgg sa réew. Da nga doon xeex ngir libérer li nga xam ne mooy sa réew. Ba Yàlla dogal ñu am ndam loolu tey. Kon dama naan gàcce ngalaama télé yi ñu doon tuddee télé yu ndaw yi. Yu mag yi nga xam ne ndekete la ñu amoon ko su néew ci doole, ñàkkoon a fay impôt di ko dagg ci sëñ Moussa wala ñu ko dagg ci soxna Fatou Jaxate, lank bañ koo déposé, moo waral tey ñu ne am nañ doole, nañ dem fay seen xaalis boobu nga xam ne xaalisu réew mi la. Looloo tax ma ne la fi ñu toll mooy gàccaa ngalaama ci ñëpp ñi nga xamante ni bi dañoo àndoon ci jihaad jooju ba li ñu am ko. Ñii tuuti nañ ci yëngal, ñii tuuti nañ ci wax ñu di leen tontu. Moo tax ma ne Bassirou ak Diomaye ci liggéey la ñu nekk, mais amuñu seen jot di wax ak ñoom, te ñoom li leen di xaar mi ngi ci kanam. Ndax Sénégal yëpp li ñu sàkku xam nañ ko, te mooy nañu ñëw wuy si leeral alalu dëkk bi. Te xanaa ñii bu ñu duggee ci Covid bi rek ñoom ñu dem yomal xiyam. Covid bon, Covid bi fi passé woon, buñ demee ci dossier yooyu ñii dem yomal xiyam, damaa jëlee leen ñuy dem ci leneen.
Mi ngoog Moussa, ba tey rek ci li nga xamante ne ni moo di sortie bu député yu Benno yi, ñu jàpp ne règlement intérieur yi ñoom ci seen ay kàddu, loolu sax du excuse boo xamante ne ni war na mun a tere le premier ministre.